Transparence dans la gestion publique dinañ ko daal di def, maanaam fas yéene wuñu banque li nga xam ne nag moo seen loxo. Mais aussi xam leen nu carrément président dafa utiliser lépp loo xam tey jii forme la pour rek nu bloquer texte yooyu mu dugaloon fële ci Assemblée nationale.
Waaw, mais bien sûr, xam nga tey pour man le groupe parlementaire Pastef, Yàlla xam ne li leen waroon yëpp def nañu.
Def nañ ko wey.
Député Pastef yi, Yàlla xam ne li ñu diglante woon ak askan bi yëpp matale nañu ko. Maanaam ñoom amul lu leen nit di wax. Mooy li nga xam ne loolu la ñu campagne woon. Li nga xam ne le président Ousmane Sonko dafa wër Sénégal ginnaaw nag bi mu joxañee ki fi nekk nii muy Jomaay. Nga xam ne bi mu koy joxañ, Sénégal yi ko xam bëriwul. Moo tax bi mu génnee kaso, première campagne am, mu génn gis ful bi. Nga xam ne ful bi yëpp moom moo leen fii nii, dafa jaaxle. Moo tax mu ne maa haasa, lii lan la? Lii lu mu doon?
Lii lu mu doon?
Ñu ne ko ah, mbooloo mii kat yow yaa leen tax a jug, parce que joxoñ bi nga xam ne Ousmane Sonko joxoñ na la ko moo tax ñu topp la. Te mbooloo mi yow la ñu fas yéenee voteel. Moo tax bi mu demee Touba, am na benn photo suñu Cheikh Thioro bi muy ñëw, bi muy ñëw di sëgg, Jomaay di ko joxoñ. Jomaay boobu dafa jaaxle woon si mbooloo mi génn. Di ko laaj ndax mbooloo mi yëpp moom moo leen moo tax ñu génn. Moo tax nga
Pouvoir daal mi ngi noonu rek. Di ko pouvoir daal mi ngi noonu rek.
Sa gis mbooloo mi di laaj ba xam mbooloo mi moom moo leen fii dem déet. Bu doon maa si Cheikh dama naan ko ñii dañuy doxi seen ay soxla.
Mooy yéen leen maxaasa.
Non mais c'est incroyable ah, maanaam si la wër na Yàlla, maanaam li am dafa doy waar. Li am dafa doy waar. Te man dama naan Diomaye dugg na ci histoire, mais daf ci duggee ci beneen anam. Te nag dama koy wax fii mu leer. Mooy le président boo xamante ne nii ak lu man di xew, benn mandat lay am incha allahu rabbi. Ak situation bi nu mu man di demee, 2029 day dem. Léegi nag kum neex nga ànd ak moom. Di ko puus. Di ko bañ a wax réalité bi. Di ko wax ne ko yaa fi man, yaa yor parti bi nga xam ne dafa juddu tey, ëpp doole ñëpp tey, bëreeg ñëpp tey, daan ñëpp tey. Loolu kum neex nga gëmloo ko sa bopp. Parce que ku nekk nag yaa moom sa xel, yaa moom sa conscience. Am nga droit gëm lu la soob, gëm lu la neex. Mais li nga xam ne moom mooy réalité bi moom, heure bu ñu xëyee ñu gis ko. Heure bu ñu xëyee Diomaye dem Touba, gis nga la fay am. Malgré dinañ génne ay pancarte. Tiwaawan lan la ñu def? Devant kër xalif général la ñu dem. Donc joxe ay pancarte. Loolu ay bu ko Sonko defoon. Ay bu ko Sonko defoon. Maanaam bis bu Sonko demoon si dernier ziaram bii nii, dem devant kër xalif général bu Tidiane, yore ay ñaari pancarte rek. Xoolal boobaa kenn du dégg si réew mi.
Waa.
Kenn du dégg si réew mi. Kon réalité bi, je pense que terrain bi wane na ko.
Wallaahi.
Léegi nag groupe parlementaire Pastef ñoom li ñu wax nii loolu mooy dëgg. Mooy que ne gouvernement bi ak ki nga xam ne moo ko jiite, dañu amul volonté pour li nga xam ne moom mooy ci transparence bi ñu diggoon Sénégalais yi. Mooy wax leen ne leen dërëmu askan bu nekk dinañu fexe ba dugal ko fi mu war a dugg. Lépp loo xamante ne nii xaalisu askan bi la, dinañu fexe ba mu am transparence, leeral ko, saytu ko. Moo tax le président Ousmane Sonko tamit, gars yi wax jee fi nekk rek. Kenn dàq ko politique ci réew mi. Gis nga ziar bi mu def ci kër kilifa diine yi. Kilifa gu mu dem, bokk na ci discours am. Ginnaaw jàmm mooy leeral fonds politique yi.
Waaw, parce que y avait une volonté manifeste.
Diabolisation sax.
Parce que dafa amoon une volonté manifeste d'intoxiquer l'opinion. Et moom affaire bi sori woon na. Te comme moom il est au courant. Yàgg nga dégg toujours muy ñaax. Pa kii muy ñaax Pastefiens yi à chaque fois. Bi nga xamante ni mi ngi def ay tournée ci vente des cartes yi. Boo xoolee, boo dégloo discours am yépp, daf ko reposer woon si man information yi ma am. Ah. Xamu leen ko. Ba tax na franchement, d'abord il parlait de Il faut que ñu arrêter di fexe di utiliser les institutions pour di ko xeexee benn. Beneen bi mu wax ne ensuite, comme li nga wax léegi léegi, ne en tout cas bu kenn répondre aux provocations.
Provocation, oui.
Yenn yi bu leen ko def. Parce que ñoo yor càq bi. Comme ñoo yor càq bi, le moment venu dinañ wane ne càq bi ñun ñoo ko moom. Kon boog lii nga xamante ni am nañ ko comme atout, bu ngalla bu ñu fexe ba ñu yàq ko.
Bien sûr.
Te ñii nga xamante ni tey sont nos adversaires def face ak ñun, ñi ngi def tout pour que mu am bruit, am yeneen yoo xamante ni kenn prévoir koon pour ñu profiter aussi bëgg a def li ñuy def. Donc bu leen ko accepter. Léegi ci biir loolu aussi, liñ doon def yëpp, intoxication yeeg yooyu daan am, dafa daan am ci këru diine yi. Ñoom dem nañ foofu bëgg a xamloo gars yi que ne ci këru diine yi, fonds spéciaux yooyu nga xamante ni moom la Assemblée nationale di demander, moom la Ousmane Sonko di demander pour ñu di ko contrôler. Tey daf koy def parce que yéen ñii nga xamante ni da ngeen ci bénéficier woo, yéen ci këru diine yi, loolu la leen bëgg a xañ.
Waaw.
Li ngeen di jox askan, li ngeen di jox sëriñ si, nañu xool est-ce que li ngeen di jox sëriñ si, nan ngeen koy joxee, lan lañ koy kii ak yooyu. Xam nga yooyu yëpp c'est de c'est de l'intox moo tax politique am moo tax tournée bi mu accent mu bëggoon leeral lu bëri pour nit ñi
Non, dafa am solo. Xam nga ñun boo xoolee xam nga ñun boo xoolee Xam nga lan moo ma neex foofu nag?
Leeral lépp.
xam
Xam nga lan moo ma neex foofu nag, doyen? Xam nga boo xoolee suñu dernière émission bi ñu def samedi, am na ku demoon toog si plateau télé muy Badara Gadiaga, damay tudd turam. Bi mu toogee, lan la wax? Mu ne li ñu bëgg mooy bu président demee siyaare ji xalif général di Tidiane, donc mu jëkkati xaalis jox ko ne ko defal ma décharge. Dem xalif général Mouride ne leen defal ma décharge. Yaa ngi gis maanaam wax ju ñaaw jooju noonu.
Waaw, j'ai tout
Maanaam mel ni comme si que ñun suñu xalif généraux yi dañuy dem di leen sarax wala di leen wala bu leen état joxul duñu gàmm. Moo tax koroog ma ne la fii, gis nga bu président taxawoon, gouvernement bi yëpp banque seen loxo, defulun dara kër kilifa diine yi, xoolal dinañu gàmm ba gàmm fu dara nekkul. Mën nañu sax fay police ak gendarmerie bi ñëw di yor sécurité bi, ñoom mën nañ leen a fay. Te xaalis bi du jeex. Mais li nga xam ne loolu lañ leen di jox, loolu lu war la, parce que état ñoom dafa am rôle bu am solo bu ñuy jouer en tant que ay kilifa diine. Dañu taxawee taxawaay boo xam ne bu dul woon ak ñoom, làmbaay ñaaw. Léegi nag le président Ousmane Sonko si loolu dem na ba ne leen moom sax dafa li mu mas a proposé mooy dañu war a voter budget boo xamante ne nii spécialement ñoom lañ koy jagleel. Parce que xam la moo tax mu wax loolu? Parce que nee na sinon dañuy mbubboo kilifa diine yi si liñ leen di jox noonu. Parfois sax mu nekk benn xeetu chantage.
Jël fonds yi jaar ko feneen.
Mooy dégg nga ku ne la man si sama ànd ak diw, donc xañ na ma lu bëri. C'est parce que am na ku ko doon am na benn xalif boo xam dem nañ fa leeral na ko. Xaw ma daan na si lan, donc xañ nañu lu bëri. Maanaam état parfois li nga xam ne dala ko war a defalal, nga xam dalaa war, souvent dafay téye loxoom parce que dafa jubawut ak yow. Léegi nag bu fekkee ne budget la boo xamante ni nii ñoom lañ ko jagleel, assemblée moo koy voté, moo xam nga jubóog état, moo xam jubóowoog moom, Force loolu dala koy jox.
Jubóog état.
Comprendre nga? Te loolu noonu du lu mu lay saraxee, mais lu mu lay jàppale la par rapport ak xew-xew bi nga xamante ni donc dëgmal nga ko. Moo tax le président Ousmane Sonko dem taxaw si kër kilifa diine yépp.
Leeral.
Sëñ Mbaye si Abdou, sëñ Babacar si ñu naan ko Mbaye Njool Fuuta, mu leeral ko ko. Bi mu demee Kaolack, Serigne Mahi Niass, mu leeral ko ko. Bi mu demee Canaba, bi mu demee Ndiassane, fépp dafa taxaw. Mu leeral ko ko nag moom kat li mu bëgg ba pare ne leen est-ce que diine nangu na alors réew mi ñu koy jël di ko jox benn nit te duñ ko saytu?
Déedéet.
Parce que diine moo njëkk a bëgg transparence. Mooy loo xamante ni nii dërëmu askan bi la. Parce que à chaque fois dama koy wax te du ma si tayel, mooy mu tudd caisse noire, mu tudd fonds politique, nekkul xaalis boo xam ne dafay jógee si asamaan si rek wadd.
Déedéet.
Mais budget la. Budget bi tey, mais bi maire biy jaay gerte caaf si koñ bi, day dem di jënd mbuus gu mu solee gerte caaf. Bu àggee ñu jaayee ko ko 5 dërëm. Xamal ne prix bi dëgg-dëgg du 5 dërëm. 3 dërëm la. Mais dafay fay TVA bu 18%. Journaliste bi liggéey ba weer jot, ñu dagg ko. Fonctionnaire bi nga xamante dagg nañ ko, keneen ak keneen noonu. Liñ koy dagg noonu fan la jëm? Dañ koy dugal impôt, ci gafaka état.
Ci gafa
Li nga xam ne loolu la douane di am, loolu lépp la ñuy boole nag ñu dee ko recette. Nga ñu ne kat Sénégal budget bi mu soxla 7000 milliards la. Waaye ñun kat 5000 milliards la ñu am. Ñu ne léegi 2000 milliards lan la ñuy def? Mooy dañuy dem ñu lebi ji ko bitim réew. Bu ñu koy leb, dañ koy leb ci turu askanu Sénégal yépp lañ koy lebee. Lii mooy budget bi.
Ñu jël ay nit nattal leen fonds politique, fonds spéciaux, fonds secret, nangam ak nangam. Waaye léegi ñu ne loolu kenn du ko saytu.
Ah, da nga koy saytu moom.
Lan moo tax duñ ko saytu?
Très bien.
Dañ ko war a seet. Léegi nag Ousmane Sonko moo tax boo xoolee discours am, mu gën ko jëmale foofu noonu, parce que xam na manipulation ak diabolisation bi nga xam ne ñenn ñi ñu ngi koy def. Donc jëmale ko si moom. Te fenn kese lañ ko yaakaar, mooy kër kilifa diine yi. Parce que jàpp nañ ne bu ñu fexee ba réussir li nga xam ne moom mooy mission boobu noonu, taalibe yi dinañ bàyyi Ousmane Sonko. Mais bu Ousmane Sonko demee, man mi àndoon ak moom, kër kilifa diine bu ñu dem, waxuma la sëriñ bi, mais taalibe yi ak doom yi sax ñoo gën a bëgg Ousmane Sonko ka ñeneen ñiy wax.
Wallaahi.
Kon manipulation boobu jàllatul. Moo tax xalif kii bi Canaba bi mu wax wax bu ma neex. Mais wax bu doy waar nag. Mu ne le président Ousmane Sonko, bul di mer, ndax sa mer xajul si réew mi. Waaye loolu mu dolli si ne ko nit mën na laa mere, jàkkaarloog yow sa jëmm ji, mer ma wadd. Du waa Alpha, loolu baat bu garaaw la.
Wallaahi.
Nit mën na laa mere, jàkkaarloog sa jëmm ji, mer ma wadd.
Waaw, parce que
Mooy am na ñu doon mere le président Ousmane Sonko si ay nit yu ñëw di ko sosal ak di ko waxal lu dul dëgg.
dû à l'intox rek. Dû à am nañu ko daan mere dû à l'intox.
Mais c'est ça. Léegi nag boo jàkkaarloog moom, mu wax nga dégg, nga xam ay jëfam, di nga xam ne kii li ñuy wax ci moom dara du ci dëgg. Di nga xam ne kii nitu Yàlla la. Moo tax benn xalif ne ko: yow kilifa diine nga. Parce que lan mooy rôlu kilifa diine? Mooy di orienter nit ñi, ñu jëm sa Yàlla. Mais politique tey li ma may nuyu imam Ibrahima Dramé. Ma koy nuyu bu baax di ko ziar.
Imam Dramé, oui.
Mu ne ma Pastef, xam moo kan moo leen jox seen turu parti bi. Waaye war nañ ko gërëm. Mu ne parce que àdduna lu amul pas-pas du dem. Mu ne ma àdduna lépp pas-pas la.
Pas-pas la, oui.
Léegi Ousmane Sonko, lan mooy politique am? Politique boo xam ne nanguwul ku sàcc, nanguwul ku jël alal réew mi, nanguwul ku saaga, nanguwul ku wax wax ju ñaaw. Mais loolu bu dul diine lan la? Loolu mooy diine, mooy politique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba pare dafa am message bu jàll nag bu nekk lu ma neex trop. Suñ maa ki yoroon porte-parole suñ maay ñas wax ko. Bi ñu demee Ndiassane aussi porte-parole bi wax ko. Mu ne ko bokk na si liñ la gën a fonkee, biñ la déggee nga ne yow kat si politique, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy sa royuwaay. Parce que politique tamit, attention de, homme politique yi am na yenn déclaration yoo xam ne amuñ fi du def ko de.
Déedéet.
Parce que dafay jouer au niveau international. Te Ousmane Sonko tey bëri na ñu ko bañ wala lobby yu koy xeex, loolu lañ koy xeexee. Mooy ñi gars yi daan roy, royu leen. Moom dana yonent bi lay roy. Ba pare di ko doxee, di ko waxee, di ko jëfee. Kon je pense que loolu am na solo. Ah, mais rek askan bi yëpp, pour man xam nañ li xew. Xam nañ ne Pastef li mu bëggoon def na ko. Li mu bëggoon mooy ñu leeral alalu askan bi. Mais Bassirou Diomaye Faye moo mun volonté pour loolu leer.
Oui, waa Kiiraay ñoom nee na bu ñuy wax transparence, Ousmane Sonko waru ci wax, ndax bi mu nekkee fële ca primature diggante 2025 2026, lu tolloog 3,7 milliards lekk na ko te indi wu ci benn justification.
Waaw, xam nga waa Kiiraay.